Waxande wu denc wax, dañu war a ñaan waxande woowu yàgg. Te suñu papa El Hadj Bécaye Mbaye da cee bokk. Ay kàddoom ci 2STV, ay kàddoom ci telam bi, ay kàddoom tamit ci rajoom bi. Mën naa ni chaque dimanche léeg-léeg damay sax yàkkamti yow ba jàpp rajoom mu nga dégg muy waxtaan ci mag yi démb ñi, di wax ci ngor, di wax ci mbaax, di wax ci yiw. Ku mel noonu buñ ko amee dañ ko war di ñaanal gudd fan te mu ànd ak wér. Li ñu wax rek, Thione Ballago Seck xel day dal ci moom ndax weer wi mu tombel la ak yi mu tombel. Ndax mën naa ni semaine bii ak bi ñuy dugg ak bii ñëw ay fan la yoo xam ni kaamil yi dina bëri, salaatu ala nabi dina bëri, lexlaas yi dina bëri, leer dina ballee fu nekk. Ndax tey jii mooy bis bi nga xam ne mooy bisuk Seydina Cheikh Al Maktoum, di Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, bis bii la génnoon àdduna. Tey jii Tiwaawan ñaan nañu, waaye weer wi ci la Serigne Sam Mbaye mu baax mi génne woon àdduna, weer wi ci la suñu maam Djily Mbaye génne woon àdduna, weer wi di weer mars tombeek 25 mars ci la Seydi Aboubacar Sy bonom bone kaare ba ci la génne woon àdduna. Kon jamono ji mu tombel xel da ci dal, di ñaan rek Yàlla na Yàlla lafal ko cat ci biir bàmmeelam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na cat mën na la topp ba ci sa biir bàmmeel. Ñi ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na leer yi ball ci moom ci barke Jawharatul Kamal, ci barke ifadatika minka ilayka ihatati nuril mutalsam. Yàlla na Yàlla yërëm ko te aar xaare ko aljana. Am na lu dàq aljana sama nijaay, di dàq aljana mooy ngërëmal Yàlla. Yàlla xool la ci biir gaañi ni la diw ba nga ne ko naam, mu ni la merci, jërëjëf, loolu dàq aljana. Mi ngi noonu. Aby Ndour, yaa ngi dund ay waxtu yu diis, di dund ay guddi yu metti, di dund li nga xam ni moom mooy fan yu metti. Tey jii wa macha allah, amaan nañu beneen appel bu am solo, mu di tamit sunu mag di Boubacar Ndour, nga xam ni sa deret la, deretu Papa Thione la. Am nañ ko démb, gis nañ ko kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ca armeel ya. Mi ngi doon wax, waaye li ci xolam sax mënuñ ko génne ndax yëg-yëg bi mu am. Boubacar Ndour, ñu ngi lay nuyu di la jaale sa mag Thione Ballago Seck.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu Cheikh, sama xarit, sama soppe. Yow xam nga loolu, xam nga li ñu Yàlla boole, sama grand Lamine Naar bi nga xam ni moom moo ñu yar su ñu nekkee xale ba léegi. Di nuyu aussi sama sœur Aby Ndour, ñu bokk ndey ak baay, mu topp ci man, di ko ndokkeel aussi ci appel Seydina Limaamul Muntazar bi bu tey bi. Di damay doog a dellu dugg si nag ci biir kër gi rek, gars yi woo ma, ki sol lu bleu li laa gisul bu baax parce que damay dugg, gars yi dooruñu ma large, plan large rek lañ ma jox, donc gisuma. Donc may nuyu ñëpp, di nuyu waa Sen TV ak sama xarit, sama doomu ndey bi may njëkk a jaale, muy Bougane Gueye Dany, parce que Bougane sama xarit la. Dañuy ànd di doxantu, di waxtaan, on a des amis en commun te yàgg nañu. Donc may nuyu ñëpp, di leen sargal, di nuyu sama frère Ousmane, Ousmane maa ngi lay nuyu, Ousmane Seck, sama frère, yàgg nañu aussi vraiment di rafetlu jataay bi ngeen xam ne yéen a ngi ko jagleel suñu grand frère di Thione Ballago Seck.
Tey jii Boubacar Ndour, nga denc sama démb ci armeelu Yoff yi, ban yëg-yëg nga am ak yan seede ngay def ci Thione Ballago Seck?
Waaw, Yàlla xam na ni bi ma ko yëgee rek dama tëb ne sama soxna dama dégg ma yuuxu rek, mu ne ma lan la. Bi ma ko waxee ma daw rek taal oto bi, vraiment jubal directement ci hôpital Fann. Bi ma ñëwee ma fekk fa sama neveu Waly ak sama boy yu bëri, ñoom Abbas, ñoom ñëpp fekk leen fa. Vraiment mu nekk ma gis Waly mu am benn vraiment lu metti lu mu yëg. Ma am na ay paroles yu ma wax rek bi ma ko nuyoo, yooyu maa ngi koy garder ak man. Mais mu mel ni koo bokkal moom moo dem, parce que li am solo ba am solo moom mooy que ku mel ni Thione Ballago Seck, man personnellement damay wax tout le temps que su ma koy définir, du ma définir sa grand frère bi, damay définir talent bi. Pour man moom mooy incarner la justesse d'une voix. Xam nga saa yooyu déglu Thione Seck nga xam ni baat bi du yëngu, il est là, il est juste, c'est un très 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 grand chanteur, Yàlla xam na ko. Donc mu nekk grand bu baax bu am njëriñ Sénégal, parce que damay wax tout le temps que ni gis nga ci musique bi, ci télé yi, ci làmb ji, ci politique bi, ku ne da ngaa soxla sa morom.
Dëgg la.
Gis nga di nga gis ñaari nit ñu nekk, nga foog ni dañuy jongante, fekk ku nekk da ngay soññ sa morom mu gën a dem kanam, te loolu dafa am solo. Gis nga foo gisee rek ñun ñuy tëkkale diw ak diw ak diw, ku nekk rek am nga importance sa morom, parce que moom mooy tax ngay gën a góorgóorlu. Donc soññ dafa baax ci lépp, moom mooy tax nit ñi di dem. Donc nag ñun appréhension bi ñu ciy am ak ni ñu koy jëlee des fois moom mooy négatif rek, fekk ku nekk rek da nga am njëriñ ci sa morom. Sen TV dafa am njëriñ ci TFM, TFM dafa am njëriñ ci Sen TV. Cheikh Sarr da nga am njëriñ ci Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo dafa am njëriñ ci yow. Noonu la àddina tuddee, te loolu BMW ak Mercedes sax bu ñu tegoo ci tali bi nga seet kan moo la gënal. Donc àddina moo demee noonu. Donc vraiment mu nekk grand boo xam ne monument la. Te démb Baobab moom moo daanu, mais heureusement que Baobab bi racine yi ko téye daf ko fi bàyyi, te racine yi bàyyi na ko ay xale yu ko mat ak famille Faramareen yëpp. Vraiment ñu nekk suñu fierté ci musique sénégalaise ak ci avenir musique sénégalaise. Donc kenn du tudd musique sénégalaise tey jii nii te boole woo leen ci booy yëpp, sama rakk yooyu yëpp. Donc vraiment ma leen di jaale, di ko jaale sama bopp, di ko jaale Sénégal yëpp. Vraiment vraiment mbër dem na.
Wallaay ndeysaan.
Mbër dem na.
Jërëjëf Boubacar Ndour, kontaan nañu ci seede yi nga xam ni seedeel nga ko ci sa mag. Taxaw ko taxaw bu rafet ba jébbal ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla fay la yiw ci barke Baye Laay Seydi. Jërëjëf, mi ngi noonu, kontaan nañu ci kaddu seede yi. Abibatu, tey sa mag Bécaye jaar fi, Boubacar Ndour jaar fi, nga dégg seede yi nga xam ni seedeel nañ ko sa mag Thione Ballago Seck, tey ban yëg-yëg nga am?
Li ñuy sante Yàlla mooy boo xoolee tonton Lamine Naar, macha Allah, gunge Thione ba muy xale, gunge Youssou, dañoo juddu fekk muy ànd ak Youssou. Dafa am benn émission bu Youssou di nas, ñu jël ma pour ma présenter émission bi, mu nekk You and You, retracé parcours Youssou Ndour. Youssou mooy bind ñi mu bëgg ñëpp ñu wax ci moom. Ma ñëw ba ci moom keroog ba ma koy interviewé biir TFM la, mu wax ci Youssou yoo xam ne mbaax rek moo baax, baax rek moo baax, ndaxte war nañoo def lépp ba sunu mag ñu baax ñii ñu ormal leen, sunu mag ñu baax ñii ñu jox leen seen cër, jox leen seen wàccuwaay. El Hadj Bécaye kan moo ko gën? Man ba may dem màkk dama gestu rek ci kër gi gis Bécaye Mbaye sama kër yaay. Mu ñëw ak ay wax, Bécaye Mbaye day jàkkaarloog yow di la wax wax ju baax joo xam ne mbaax rek moo baax.
Valeur la.
Mbaax rek moo baax.
Per la loo suul suul mu feeñ.
Wallaay wallaay, xoolal buuba lu mu wax ci yow, xam nga fi ma la teg man ak yow, xam nga lu ñu seq. Ñu bëri ignoré nañ lu bëri. Buuba nee na la léegi nii Bougane ñooy ànd di waxtaan, ñoo bokk ay xarit. Man mi ngay waxal Bougane Gueye